Waaw, Serigne Cheikh, bëgg a nuun a paax, ziare a we ndefna no ligne fe Mbaye Kalom TV fop, machallah. Jaajëfala axlu lamb yaam keke fop teno, gidma fop, sant a fop aussi, joka nuun a njal a paax. Mbaye, te ref question na felaxama trop, jokan a njal, simnan a paax Fat Ndiaye la marraine, jega content no ten a paax. Mbaye, yar ku te ci'eeronga rek lakas ci'kirango ten. Yar fa teggin soom taxu um waago jang bes faana mi numtina Fat Ndiaye sargal tan o ten. Bugo lal teen wiin we aussi yee o ñoow refee xaalis fa ɓor, cer ten xupu ku refeerna na adna, to nu cer a foda a numtaan askan njom ne tout. Oxu na jegna kam njom neke o xoɗomange ko war o ret no boutique ola, o bug boisson o ret no boutique a sur place a soɓa in ande ndax saqa fa saqiro, a ngaranga a cooɗong, o rafdanga alxayrun, o rafdange alxayrun no kiin fa xalalum to xalal no xeeñ a saxu.
No xeeñ a saxu.
Maaga rek tirer tum keke bo ande o xeeke a jara sargalel yaam kuna waɗel no kiin oxe no ten. Den fo simna teen au passage we te fogitna ngel ne tout jula ye kam arène ne andna den ee bes feeke bes deno, den njegun, machallah. To ga'a o kiin oxe na xeefa o kiin, o xeefa xooxof avant tout, parce que ku yaakaarona bo magdino rek o kiin a mooftaan to feeñee cerum. Ga'a kam njom neke i ndefna, kilifa mayu na soɓiida in teen, ndaa manifeste sooxke sax bo o ga'in.
A maya teen.
Tirer teen njangat na andoona yee dans la vie neke fodum jaratiran.
Me refu wene.
Neke fodum jaratiran. Mbaye, fat i cooxtir cer.
Cooxtir cer.
Yene ke fat a mosa ndeer in. Bes fe na Mbaye fat fi'in beses, bes fa na mi Mbaye a fi'in beses. Yene ke mosanga ku i njeemna njom neke mbamir a jofu.
No kaaga moom xam layin avant um suura no question lakas. Cheikh, i ndeta njom a Thiomby le 27 mars fe, ta leye Nabou Thiomby we ref acteur njom a gena Thiomby a mbaka fog no structure Yane Production. Mbaye Kalom a ref acteur njom, Adama Diouf, fat i mbi fop bon bes fe meke taal auto den a ngar bo Thiomby. Kaaga moom vraiment itam i ndafetluwin, parce que a fel'anga itam comme acte de reconnaissance fe fi'oona teen soɓkoogirang teen, ndaa a calculer a ye famille ino fuyo in mbogu diwan fe, o xeeke jega bes, fat i ndamtikin.
Ka duqoona xatoor to waagiimo ɓaat o avancer to numtiid taaga, ndax Mbaye, jam nanga jega njom nu fakuma meeke maadano. Nabou Thiomby faaga njom nu fakuma a maadaan po oy jege mbor a jeg ya nan ma nan tiga nana nuun taaga um fokata xooxes taaga, yaam seereer na leya ye no ke fogoona ba cungo xooyel.
Ba cungo xooyel.
Kaaga waralu déplacement naaga i soɓiida nuun bo a Thiomby.
Xoolo layo.
Oxu sutna nuun no njom, njom a fag. Keke kam leyan to kam gen ka no leyan bo kili kan waro xooya nuun rafda nuun xaalis pour lay nu siwalanaam. I ndetatanga bo nu saqu oxa mbi'ana in gratuitement, nu njega gace ngalama. Simna teen a Cheikh de passage a paax. Serigne Cheikh, pour xamal foofu rek gars yi ne parrainage du xaalis. Nit day dund ak yow loo xamante ne, wala nga gis muy dund ak nit ñi loo xamante ne kooku jar na sargal. Loolu moo waral journée bi ñu jox ko suñu jigéen muy Fat Ndiaye. Du question boo parrainé nit ki rek daf la war a jox mise wala ngay séntu ci moom ay millions. Non, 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 valeur am ci boppam ak cër bi ma amel moo ëpp ay millions, te du man kese. Ndax yéen am na lu leen ci marqué ba mu jaral leen déplacement bi. Bésoo bés jaar na fi kay, mais gis naa ci seen bot ne li leen marqué ci bés bi bokkut ak yi jàll. Kon loolu kese mooy nit, macha Allah. Serigne Cheikh ak Sum Production, yaakaar naa bii du première fois. Am na suñu benn grand bu fi jaaroon, Ismaïla Ndiaye, maa ngi koy saluer de passage, doon dund ak ñun làmb. Chaque jour mu nekk ak ñun ci làmb di ci def lu bëri. Bés boobu defal nañ ko ko fi. Kii mooy, su ma juumul, kii mooy doon deuxième personne bi. Pour xamal nit ñi rek ne parrainage du salarié wala milliardaire wala des choses comme ça. Ñun gëmuñu loolu. Nit da nga koy sargal te ba muy dund ak yow lu rafet. Te buñ fi Yàlla bàyyi, incha Allahu rabi, du ñu yem ci lii. Teewuñu nag am nañ bonne volonté yoo xamante ne bu ñu bootoo seen ginnaaw ñu mun ñoo présenter ki ñuy rafet njortu ne ñoo yor xaalis mi. Mais loolu ça compte peu, gisewuñ ko foofu. Pour xamal ko ñëpp rek, parrainage du xaalis kese. Li ñuy yëngu ci làmb ji, li ñu ci gën a ñor mooy culture bi et pas xaalis bi. Sincère, tëgg naa fi làmb, tirage aguñu sax, mais bi ma demee ba sentir ne ñii nekk ci biti bari nañ lool, bi ma génnee Bari na ci ñuy sàkku pour ñu may leen billet. Ab talon laa jël ci guichet bi, seddale ko ci biti. Ñooñu ci bés bi lañ bokk, te xam naa ne am nañ yéene dugg ci biir, mais doole yemut. Loolu lu jar a sóoraale la. Kon bés bi muy suñu jigéen Fatou Ndiaye, ñu ngi koy teertu, di ko xaar ak ay mbokkam, di rafetlu aussi déplacement bi ñu def ba këram, fekk fa suñu yaay ju baax jooju, mu recevoir ñu, wax ci lu rafet moom tamit, parce que mënoon nañ ci am benn arrière-pensée, lu mel ni parrainage nga koy jox xale bu ndaw, mais tel n'est pas le cas. Dañ ñu ubbil buntu yëpp, jox ñu kaddu yoo xamante ne moo ñu uppal ay millions, ndax wax ju rafet sarax la. Di ñaan rek, di invité ñëpp nag le 19, incha Allahu rabbi, am billet seetaan, ñàkk billet seetaan, incha Allahu rabbi. Boobu ça sera la fête pour la lutte sénégalaise, incha Allahu rabbi. Waaw, te muy dëgg si Cheikh. Loolu boo gisee li ñu xewal fan yi, décoration surprise yoo xamante ne ki ñuy bëgg a décorer sax mënuñu jaar ci sa tur, dañuy côtoyer ñi nga àndal pour xam kii mooy kan. Da ci am bonne volonté yoo xamante ne làmb ju ñuy tëgg fii, balaa ñoo pare ñu ñëw taxaw ci buntu bi, def ñuy marqué tellement amatuñu leen lu ñu leen mun a fayee. Ñu seet nag lu ñu leen di mun a, chaque événement dinañ jël au moins ñaari amateurs yoo xamante ne dañuy bokk ci sargal yooyu, incha Allah. Incha Allahu rabbi, le 25 dañuy sargale un grand monsieur, monsieur Lassana Sano, muy maire de Djilor. Djilor du dëkku cosaan aussi ci gox bi, département de Foundiougne. Ñu ngi leen di ñaan nag, di invité ñëpp ci fête boobu, sargal monsieur le maire, muy homme social aussi, am jéego yu bëri yu mu def ci dëkk bi, parce que nag nit ñi kenn mënu leen a forcer ci liñ nekkut. Premier mandat nit mun nañ ne chance la, mais bu demee ba ñaareel rek, gars yi am nañ ci yow yaakaar. Kon am na waar bu yaatu bu mu fay béy, ñu ngi koy ñaanal mu mun ko yëgale jàmm, incha Allahu rabbi. Foofu mu amaat beneen bu spécial, muy monsieur Mendy, moo yor suñu zone bi, président zone bi, monsieur Mendy, mu nga cosaanoo biir Djilor. Kon làmb moo xewle biir Djilor su boobaa, te dinañ fa gis cosaan bu sax dakk lu wér si Cheikh, incha Allahu rabbi. Monsieur Lassana bu parewul na préparé, parce que bés moom buñ ko seetee, seetaat ko, seetaat ko ba mu wóor ne mënut a doon événement, non, dañ koy fomm jàll ca beneen. Di jox rendez-vous ñëpp, di rafetlu nag liggéey bu rafet bi ngeen ciy def yéen ñii. Publicité bi ku ci jot laaj nga ma ñaata la, muy li ma wax sànq rek, mu doon lu laaj ay millions yu bëri, te jëmm yi may waxal ñoo ma koy defal, te laaj luñ ma ci 1 franc, te lépp loo leen jox ñu muurloo ko. Pour ma junj rek, Serigne Cheikh, biñ ci partagé ak ñi ci war a partagé, soit ñi fay ñëw dinañ dawal ay oto, waxuma la oto de, ay oto laa la wax, wa ilaa dinañ daq nag yu bëri wala xaalis bi boobu ku bind mun a bokk ci séddale bi, incha Allahu rabbi. Mooy suñu mbébét fu mu nekk nii. Dogguma la foofu sax, wiiri Passy bi moo dakk directement, yéeg pont bi wàcc Foundiougne la, amatul bag, amatul gaal, amatul dara, yéeg pont bi wàcc Foundiougne. Yoon bi moom ubbeeku na moom, benn jafe-jafe amateur amatu ko fa, incha Allah. Comme d'hab rek, comme d'hab rek. Si sax di leen gërëm, di sant ñëpp, di sant waa axlu lamb nag, parce que seen témoignage yi du lu ma leen defal sax, mais li may wax rek, cër boo ko dindee ci nit dara desu fa. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ñaax nag ci li ngeen nekk nii. Boo leen ko gëmee te rafetal ko, di ngeen ci gis lu kawe seen njort, incha Allahu rabbi. Nit ñi dañ doon déplacé wu am fu ñuy jëm, dañuy toog sur place, ngeen fekk suñu ngëm-ngëm rek moo ko am solo. Gëm ko te rafetal ko. Ci biir image yi di nga gis lu rafet, gis lu ñaaw. Lu rafet li la la gën a ñor. Ablaye Diop miy wax, njuumte mun na ko dab ci waxam. Wax jooju fexeel ba bu mu jàll. Boo ko defee, ku bëgg ku bëggul dina la fekk si ci lii. Yàlla nañu Yàlla fi bàyyi ba ngeen am ci lu kawe seen njort, incha Allahu rabbi, ndax xam naa ne seen yokkute mooy suñu yokkute. Macha Allah. Jaajëf.